Xibaar yi ci RFM.
1 heure di benn waxtu jot ci Ndakaaru, midi ca Praia ak Santiago nekk ca Cap-Vert. Ñu dikk ak yéen ci xibaar yi.
El Hadj Ndiogou Diène.
Li ci gën a fës, gayndey Sénégal di dajeek Requin Bleu yu Cap-Vert tey ci ngoon. Ñaari équipe yi, ku ci gagné qualifié quart de finale. Xibaar bi di dellu siwaat ak Ismaïla Sarr ci groupe bi, moom mi demoon faju ji ca Espagne ba dellu si. Daañu dem léegi ca Cameroun, fekk fa kenn ci ndaw RFM di Youssouf Bodian. Match boobu nag ñuy nag waxtaanee foofa ca Cap-Vert, moom muy doomu Cap-Vert yi nag noonu tam doomu Sénégal yiy dund foofule ca Praia. Maire bu Ñanga, dëkk bu nekk ca diwaanu Sédhiou, la ñu woolu téye ko ca gendarmerie. Ñu ko jiiñ ne moo tàllu këru maire ba fa woon di Yoro Mballo, di tuuma yi ñooñu Idrissa Mballo Idrissa kon Diop daal di weddi. Mbirum wote yi, résultat yi jur coow yu bëri, candidat yi nag di koy dingat yooyu les résultats. Commission départementale yi am nañ ba àjjuma ci minuit ngir génne résultats yi. Yooyu les résultats sax wane daanu gu PDS, daanu Parti démocratique Sénégal di parti Abdoulaye Wade amatul doole ga mu amoon. Mbirum mbas mi di coronavirus, li mu ko nit ñi ñàkk seen bakken di yokku jamono joo xam te ne kaa yaa ngi wàññeeku. 20 nit faat nañ ci benn semaine rek. Ana lu ko waral? Leeral yi ci xibaar yi. Daañu teg xibaaru bitim réew ak li ci yéenekaay yi. Gannaaw xibaar yi, journal de la CAN di xibaar yi ñeel jox Coupe d'Afrique bi. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi ne suñu neen ci ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Abdoulaye Diop moo nekk ci machine bi. Mbokk yi, ñu leen di nuyu, dellu di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaaru digg bëccëg gi dañ koy door wàllum football ak match huitième de finale bi wax a am tey ji ca ngoon ca Bafoussam ca Cameroun, diggante Sénégal ak Cap-Vert. Match bi nag 16h di 4h lay doon. Ko ci gagné nag war a qualifié quart de finale. Dañuy dem foofu la ca Bafoussam, fekk fa kenn ci sunu ndaw yi di Youssouf Bodian. Youssouf, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou Diène, di nuyu ñëpp.
Fi mu toll nii nag, ay waxtu moo des ci match bi. Lan mooy xibaar yu mujj jëm ci équipe nationale bi ak nuñ nar a taxawee tey ji ci ngoon?
Xibaar yu mujj, wax nga ko sànq, Ismaïla Sarr agsi na tey ci suba la bàyyi ko Espagne, jaar Douala, agsi kon ci Tagidor Garden fii équipe nationale bu Sénégal nekk. Mu am ay naataango yu fuy agsi sànq, ñu jot a waxtaan ak ñoom, ñoo bokkoon vol. Waaye ni ñu ko gisee daal, jàpp nañ ni joueur bu pare la ngir mën a bokk ci kon Coupe d'Afrique des Nations bi. Waaye doo leen ko gis tey mu, je pense pas que mu bokk ci joueurs yi ñëw ci match bi. Certainement ci gradin yi lay nekk. Waaye ci biir terrain bi, 11 de départ bi dina am ay coppeeku ci am soo ko comparé ak match bi suñu diggante ak Malawi, ndax moo nekkoon match bu njëkk bi ñu am suñu joueurs yi yëpp. Waaye bi yoon Cheikhou Kouyaté dafa am ñaareelu carton jaune keroog, ba tax na dañ ko suspendre, day toog benn match bu joué. Suñu demee quart de finale day ñëwaat. Donc Pape Alassane Gueye bi nekk Marseille, moom lañ jàpp ni mooy koy wutu ci milieu de terrain bi. Leneen li ci nar a bees tamit mooy ci Famara Diédhiou. Famara Diédhiou, gis ngeen compétition bi mu dooree ba léegi, keroog kon Malawi la dugg seconde période, xaw a wane quand même lu xaw a dal xel. Nee nañ tey moom la ñuy tànn mu nekk ci point attaque bi, gunge Sadio Mané ak Boulaye Dia. Kon ci milieu de terrain bi, Nampalys Mendy, Idrissa Gana Gueye ak Pape Alassane Gueye ñi wutu Cheikhou Kouyaté. Ci défense bi moom amul soppeeku ak Kalidou Koulibaly, Abdou Diallo ci axe bi, côté gauche bi Salif, côté droit bi Bouna Sarr, ki di Edouard Mendy.
Léegi lu jëm ci supporters yi nag.
Kon ci quatre ak équipe bu Sénégal, équipe boo xamante ni kon suñu sukkandiku ci capitaine Kalidou Koulibaly mi janoo ak taskatu xibaar yi, nee na ñoom xam nañu baax a baax ngeen di xaar, parce que ils sont conscients que ñi ñi dañuy wax ci seen jeu bi dalul xel. Waaye li leen gën a yitteel mooy li ñuy fexe ba dem quart de finale yi. Su ko defee ñu gën a dem fu ñu gën a sore. Waaye nee na am nañu semaine boo xamante ne notamment entre vendredi ak samedi liggéey nañu lépp lu jëm ci physique, parce que am na joueurs yoo xamante ni yu bëri toog nañu ndax Covid bi, entraîné wuñu. Ñenn ñi soo ko boolee ak blessure ñu amoon ak le fait que nekkuñu titulaire seen équipe, xam nga manque de rythme day am. Nee nañu ils ont mis l'accent sur le physique pour que yi mën a joxe le meilleur d'eux-mêmes tey ci ngoon foofu lay ca stade bu Bafoussam.
Léegi supporters yi nag ñoom tamit, lan la ñuy waajal pour tey ji ci ngoon ci match bi?
Supporters yi moom, daanaka côté boobu Sénégal ñi mu dajal yëpp moom moo jël ndam li, parce que li ñu mobiliser quand même, Guinée laa gis mobiliser li ni mel, Guinée Conakry mi toog démb, waaye Sénégal moo ëpp fuuf ay supporters. Capverdiens yi moom, même journalistes yi, ay ñaar ñett laa fi gis. Donc yaakaaruma ni dinañu am supporters yu bëri. Donc Sénégal Allez Casa ñu ngi fi ak waa 12e gaynde jóge Sénégal, waaye jóge tamit ci Afrique centrale, bokk ci Cameroun. Ñoom ñooy ñëw supporter, te ñoom d'habitude dañuy teel a ñëw daal di occuper gradin yi, daal di tàngal. Certainement dinañ mën a ñaax Notamment sunu attaquant yi nga xamante ni di compétition yi dooree ba léegi benn but kese la ñu am. Loolu nag néew na trop. Aliou Cissé wax na ko pour potentiel bi ñu am, soo amee Sadio Mané, am Boulaye Dia, am Famara Diédhiou, nga dugal benn but ci ñetti match bi néew la. Donc ay mbir la yoo xamante ni ñoom nee nañu conscient nañu pour mën. Suñu xoolee aussi climat bi démb demee stade match Gambie, vraiment 17 heures fii mooy 16 heures yéen foofu. Yëf yi vraiment seddoon, maanaam tàngoor bi ñu doon wax gisuñu ko. On est également temps vraiment gis jeu bu baax. Waa dëkk bi ñoom ñu démb bu ñu demee huitième de finale yi nañu baax a baax, ndax day tëbal nañu protocole sanitaire bi ñu def, maanaam fexe nga def vaccin pour mun a dugg. Léegi da ngay ñëw def test rapide, nga xaar 10 minutes, su négatifee nga daal di dem dugg ci stade bi. Loolu sax moo waral démb buuxante bi ca Yaoundé, ndax dañoo bàyyandoo nit ñi ñuy daw bëgg dem wutali gradin yi, mu am ñu ci ñàkk seen bakkan. Mais fii quand même supporters yi dañuy ñëw. Kon football su amee public bu bëri, que ça soit supporters yi la wala yu ñëw seetaan, day gën a jox gëdd, gën a ñaax joueurs yi bu ñu gën a wane lu gën. Ñuy xaar daal Sénégal au-delà de la victoire ñu wane loo xamante ni dina convaincre ci wàllum jeu bi, ndax boobu léegi moom mooy coow li.
Youssouf, ngir daanee rek li nga wax sànq ni jëm ci buuxante yi amoon démb ci stade ba ba juróom-ñetti doomu aadama ñàkk seen bakkan, lan mooy xibaar yi mujj jëm ci mbir moomu?
Démb xam nga pëccëxoo moo amoon, même ñi fa teewoon, confrères yi ñu woowoon, ils avaient du mal à confirmer information bi. Waaye bu ñu xëyee tey ci suba, gouvernement bu Cameroun yónnee na benn communiqué pour expliquer wu wax ni kon effectivement juróom-ñetti nit ñoo ñàkk seen bakkan ci buuxante yooyu. Li fi daal li mu demee mooy dañoo match bi dafa commencé, donc moo amoon supporters yoo xamante ni dugg nañu ba pare. Bu ñu duggee ba pare, ñu dem ba ci kanam, ñuy contrôler contrôle contrôle yi, mais affaire yi dafa doon yéex. Donc ils ont décidé bàyyi ñëpp dem rejoindre doo gradin yi. Donc ñu ko bàyyee noonu, gars yi dañoo jëkkalante pour mën a dem en place ci tribune yi. Donc ci taw boobu nag mu am ñoo xamante ne dañoo daanu, gars yi dëgg ci leen ba Yàlla def ñàkk seen bakkan. Donc loolu tey suba gouvernement bu Cameroun génne na communiqué pour confirmer. Ci kanam tuuti tamit président CAF Motsepe na def janoo ak taskatu xibaar yi 13h30 lay doon fii kon fële ca Yaoundé, ngir kon ñëw ci incident yooyu, mais tamit waxtaanee li nga xamante ni gis nañ ko démb ci Cameroun ak Comores. Parce que protocole bi ñu doon wax, soo amee Covid 19, jours yi da ngay toog 48 heures ñu soog la testé pour xool ndax soo négatif mun nga ñëw. Donc gardien Comore moom loolu la def, parce que loolu lañ def bi compétition bi commencé bi léegi. Mais démb bi ñuy joué Cameroun, dañ ko testé veille bi, ñu ne dafa négatif. CAF changé règle bi ne léegi soo amee Covid da ngay toog 5 jours comme soo négatif pour mun a ñëwaat. Moo tax démb seen ngeen ko ci gradin yi, ñu di jël joueur de champ mu góolu. Yooyu yëpp ay poñ la yoo xamante ne président CAF na ko leeral, parce que ñu bëri ñu ngi jàpp ni dañuy jàppal tànk Cameroun comme moo organisé affaire bi pour ñu gën a.
Jërëjëf Youssouf Bodian, nekkoon en direct foofu la ca Bafoussam ca Cameroun. Kon mbir yooyu yëpp di nga ñu ko toppal, daañu si dellu seeg yow. Naka noonu tam sunu beneen ndaw la ñu toogal foofu la ca Bafoussam di Soda Thiam. Fii ci Sénégal nag, askan wi ñi ngi xaar ndam ci kaw Cap Vert. Ñi nga xam te ne nag ñooy supporters yi am yaakaar bu baax a baax ci match boobu. Daañu si dellu si léegi ak reportage yu am Sayid Sène. Laata loolu nag, ñu wax ci ñi nga xam te ne ay woykat leen ñu di ay doomu Cap Vert, cosaano Cap Vert, waaye di dund fii ci Sénégal, mel ni ñoom Philippe Montero, waaye tamit ñi nga xamante ne ñoom Paulette ak ñeneen. Ñoom nag tey jii diggante Sénégal ak Cap Vert duñu xam ko ñuy faral. Nee na nag ku gagné baax na diggante Sénégal ak Cap Vert. Reportage Ndeye Awa Bey.
Sénégal. Maay waxtaan ak yéen. Africa ñëpp benn lañ.
Daniel Gomez di artiste capverdien di yeewoo fii ci Ndakaaru ne équipe Sénégal la faral ci huitième de finale yi.
Nay rafet te dina rafet, am naa ci yaakaar. Buñ ma laaj ne kan ngay faral wala koy tànn, ma ne ah, dina jafe loolu de. Tey mel ni benn xale nga ne ko faral sa ndey wala sa baay, dina compliqué de. Waaye comme que fi ñun fii la ñu juddoo, fi la ñu yaroo, c'est-à-dire que penchant bi daal fii ñu gën a basculer mooy côté Sénégal, parce que bu ñuy woowee waa Cap-Vert, ñoom dañu leen a ñooy wax ah tey yéen nañ leen duma, nañ fàtte nekk ñun itam ci ñoom la ñu bokk.
Li ni mel doon ab situation bu compliqué ci waykat bi di Paulette, ba tax sax muy xamle ni dafa tëddee njaaxaanaay ci match bi dox ci diggante Sénégal ak Cap-Vert.
Man maa ngi entre ñaar yi ndax sama papa ak sama yaay. Alors tey ñi gën a joué, ñi gën a fonk seen liggéey rek, gëm naa ni ñoom ñooy am victoire bi tey. Mais quand même mbégte la, parce que comme li may wax rek, Sénégalais yi dañoo accueillir seen pays voisin capverdien yi avec joie, avec paix. Ñun si loolu lañ juddu déjà. Alors sant Yàlla bu baax. Am naa ci problème lool kay, parce que ñu bëri ñu ngi may ne mënuma nekk si diggante bi, il faut que ma voilà, il faut que ma xaajale, ma xool kan lay faral. Mais pour wax léegi léegi kan lay faral, franchement ce sera compliqué. Man damay ne rek je serai pour La meilleure performance, comme je dis, équipe bu gagné rek xam naa ne gagné na. Voilà, ndax ñaar yëpp laa féetee, namp naa Cap Vert, Sénégal la judo, sénégalaise la, alors c'est compliqué.
Ñaari waykat yi nag di yeewoo Sénégal di supporter gaynde Sénégal yi, waaye nag ñi xam ne ni ku ci mën a gagné ci ñaari équipe yi na jàmm ji wëy.
Mu nekkoon Ndeye Awa Bey. Ñi nga xamante ne tamit ñooy supporters yi nekk foofa ca Praia ca Cap-Vert, lu ñu mel tamit la ñu wax lépp daal di am ci jàmm ak salaam. Ñii di doomu Cap-Vert yi fas yéene taxawu seen équipe. Ñoom gëm nañ ne Cap-Vert war na mën a door Sénégal. Waa Sénégal ya fa nekk foofa ca Praia ne leen dañuy gént rek, ndaxte li wërtu wër moo di ne dañuy gagné tey jii. Dañ ciy déglu Anna Rocha.
Donte ne joueur capverdien yu bëri dañoo feebar ca Praia, supporters yi ñu ngi wéy di gëm ne requin bleu yi am nañ seen chance ni ki talaata ji. Edmilson chef de service la ci ab entreprise nekk foofee ca Praia.
Expectativa que nu tem é alto.
Diggante Sénégal ak Cap-Vert, ah loolu kay jarul sax laaj. Foofu match amu fa, mu ngi mel ni rek nga boole Balla Gaye 2 ak Diaw Dial. Seen supporters yi dégg naa ñu ngi fecc batuka, waaye dañoo xam ne ñoom dinañ ñu feccal ndax ñun ñooy gagné.
Pode fazer um bom resultado mais logo.
Ki di Jennifer ci tourisme bi lay yëngu. Gis-gisam moo di match bi dina neex, waaye nag dina jafe trop ci équipe bu Cap-Vert bi.
Ça allait être un bon match parce que Sénégal.
Dina nekk match bu neex ndax xam nga Sénégal réewum football la, àdduna bi foo dem fekk fa ay joueur am, mi ngi mel ni Edouard Mendy, Sadio Mané ak ñeneen ñi. Dëgg la, dina metti si ñun, dina xaw a jafe, waaye dina def suñ kéemtalaay kàttan ba maanaam li gën a neex féete ci ñun.
Un peu compliqué, mais on verra. J'espère que ça va bien passer.
Mame Abdou Diop moom sénégalais la, dëkk ca Praia 3 at a ngi nii, waaye nag Sénégal moo dee ci biir xol gi. Loolee waral ñu fas yéene supporter équipe bi nuñ ko faralee di defee bu ñu nekkee Sénégal.
Match bi ñu ngi koy préparé comme d'habitude, ñu ngi derrière les lions vraiment. Ñu ngi sol fii suñuy moyen, waaw, takk suñuy drapeau vert jaune rouge, yore suñuy, waaw, di ñaan Yàlla may ñu ndam lu set wicc, ñu dóor Cap Vert.
Ca Bafoussam niki tey jii ci ngoon, gaynde ak requin yi daañu jogante ca pelouse bu stade de Kouengo, waaye nag match bi nar a gën a dàq mooy bi nar a doon diggante supporter capverdien yi ak sénégalais yi, rawatina fii ci Sénégal.
Ana Rocha moom moomu nag di doomu Cap-Vert di dund fii ci Sénégal. Moom nag nee na 50-50 daal, maanaam ku gagné ci diggante Sénégal ak Cap-Vert, ku gagné baax na. Des ba léegi ci match boobu, doomu Sénégal ñoom waxuñu loolu. Li ñu wax moo di ne suñu gaynde yi dañuy jaax ci kaw Cap-Vert, gagné leen. Ama Sayid Sène.
Ñu ngi fii ci université Cheikh Anta Diop, foo toll di dégg musique bi. DJ Aw ñu fekk mu sol maillot Sénégalam, teg ab drapeau Sénégal ca wet ba.
Fii laa nekk département activité culturelle et sportive du COUD. Cawarte ak jàppale suñu waa service département activité culturelle et sportive du COUD en tant que ay animateur, ay présentateur la ñu fi si kër gi pour étudiants yi wane na ñun ñu ngi def suñu liggéey.
Bi ñu xuusee ba ci biir université bi, àgg ca fan zone ba, Basirou Mbodj lañ fekk ci buntu bi mu nas ay noir fumé, sol maillot Sénégal boole kook caaya njaxas. Nee na Sénégal dafa nar a dóor Cap Vert.
C'est comme Balla Gaye et Yawou Dial, c'est comme Balla Gaye et Yawou.
Diggante Sénégal ak Cap Vert, ah loolu kay jarul sax laaj. Foofu match amu fa, mu ngi mel ni rek nga boole Balla Gaye 2 ak Diaw Dial. Seen supporters yi dégg naa ñu ngi fecc batuka, waaye dañoo xam ne ñoom dinañ ñu feccal ndax ñun ñooy gagné.
Quand tu prononces di Batuka mais Baxambaay.
Anne Marie Diédhiou moom nee na ndam li leer na nañ, moo tax poocu baara mbay yi répété nañ ko ba noppi.
Mën naa ne moom mën na cukk ndax gis nañ sénégalais yi ñëw ci TikTok bi di tooñ Cap-Verdien yi, dañuy sol maillot Sénégal, jël seen sër takk seen ndigg di fecc batuka. Loolu tamit wane na image bu rafet. Match bi tey moom narul yomb, mais xam nañ ni que moom ndam li moom féetee na suñu boor ba pare. Pare nañ fu mu ne nii moom, dañoo sol ay tubéy dugal kii yi sër yi ci biir. Tey moom dañ ko nar a tas rek ca baara mbay bala.
Équipe bi dafa war a gagné Cap Vert ndax ñu mën a fecc lu ñu denc. Yile kàddu jóge ci kii di Maam Jaara Njaay.
Dama jàpp ni dañu war a jouer, gagner, bégal peuple bi et tout. Loolu la ñuy xaar ci ñoom. Ñoom def nañ seen ay takk ndigg, ñun tam takk nañ suñuy bin bin di waaj a lëmbal.
Sénégal Cap Vert war a jongante néegi ni ngoon. Ci réseaux sociaux yi nag, tooñante bu ànd ak jàmm ak salaam lan ci nemmeeku. Supporters sénégalais yi nee nañ nas nañ seeni baara mbay, pare féete seen victoire. Ca wet ba ay supporteru équipe Cap Vert ne pare nañ seeni batuka. Gaynde Sénégal ak requin Cap Vert daañ xam ci kanam Ku ci nar a fecculoo mbaa jooyloo ay supporteram.
Ñaan rek Baara Mbaye kon mujjee jël ndam li ci kaw Batuka. Ñaanal suñu gaynde, Yàlla dafa leen ndam ci kanamu Cap-Vert. Match bi 16h lay doon, 4h ca Bafoussam, muy match nag huitième de finale Coupe d'Afrique des Nations bay am foofu la ca Cameroun. Une heure tegal 15 minute.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Wéy ci xibaar yi, wax ci leneen jëm nag ci wàllum élection yi nga xam te ni moom lañu la amal bëkk dem ci Sénégal, jëm ci tabb njiit gox goxaat yi. Coow nag daal dinay am ca Sédhiou, rawatina ca dëkk bi di Ñanga, ndaxte foofu le maire ba la ñu daal di woolu tey ko garde à vue ci gendarmerie. Li ko waral, ki nga xam te ni moo nekkoon maire ba bokkoon ci PDS di Yoro Mballo, nee na nag moom moo nekk ci gannaaw këram ga ñu taal, moom ak ñeneen, di loo xam te ne nag ñi ànd ak maire ba di Idrissa Baldé wet neen ko ba mu set wicc. Leer rek ndaw leen toogal ci Sédhiou, Bakary Konté.
Docteur Idrissa Baldé moo nekk maire bu bees bu commune bu Nianga. Fu mu nekk nii nag, mu ngi garde à vue ci brigade gendarmerie bu Samine depuis 8 heures ci suba. Commandant de brigade bi nag, buñ ko laajee, mu ne mu ngi ci seen locaux yi, wante pour enquête bi la. Omar Baldé nekk collaborateur maire bi, moom nag mi rejeté tuuma yoo xamante ne dañ ko teg seen kaw. Mi ne sax ñoom maire Yoro Mballo ay partisans ñoo ñëw jëkk leen attaqué.
Dañu ñëwee ba toll ci kër maire sortant Yoro Mballo. Buñ fa eggee, militant Yero Mballo ñi nekkoon biir këram ñoo fa nekkoon di saaga militant parti Benno Bokk Yaakaar yi, commencé di sànni ay xeer. Affaire noonu la demee. Militant yi Yero Mballo yi, maire sortant bi, sànni nañ xeer, sànniwaat, mais booy jëm leen calmer, mais partisan Yero Mballo nangu ñu calmer. Par la suite, militant yi Benno Bokk Yaakaar yi ñu riposté tamit. Affaire noonu la demee, ñu sànnante foofu ay xeer ba affaire yi tax. Par la suite, booy militant maire sortant Yero Mballo ñu dem, amoon na moto yu ñu gaare woon ci porte de la mairie, ñu dem sotti essence ci moto yooyu, ñu taal moto yi yëpp la. Bu ñu jógee foofu, dem ci demi frère maire nouvellement élu, docteur Idrissa Baldé, frère am mooy Kéba Baldé. Militant yi maire sortant bi Yero Mballo dem nañ fo saccagé këram, yàq moto yi fa nekkoon yëpp. Affaire bi metti lool. Par la suite, un moment, ñu gis ne kër maire sortant Yero Mballo ñu lakk na. Ku ko lakk xamuñu ku lakk kër gi.
Nañu fàttaliku nag si 2014, docteur Idrissa Baldé moom nag la ñu déclaré mooy moo gagné élection yi fii ci Nianga. Wante nag bu mu nekkee ci boppu maire bi, ci benn at ci la Cour suprême daal koy bouté, génnee ko ci boppu mairie bi, ndax benn recours boo xamante ne maire libéral Yoro Mballo moo ko dugaloon. Depuis boobu nag, dëkk bi xuloo ak ŋaayu bëri na, xeex ci diggante ñaari parti yi, parfois sax mu am ay arrestation. Bakary Konté, Sédhiou, rajo Futurs Médias.
Bakary Konté. Lu des ba léegi ci élection yooyu, résultat yi nag ñi ngi koy xaar, donte sax ci ñenn ñu ngi ko nekk ngi naan man ma gagné, ñenn par yenn saa sax muy jóg coow, ñeneen taxaw ne gagné wu leen. Waaye li wet wóor moo di ne commission départementale recensement des votes nga xam te ne ñoo yittewoo joxe résultat, ñoom am neen ba fi ak ajjuma ci minuit ngir daal di joxe résultat yi. Mohamed Ali Mouba.
Premièrement, commission départementale de recensement des votes mooy recevoir PV yi, daanaka procès-verbaux yoo xamante ni dañoo jóge ci bureau de vote yi. Commission bi nag, benn magistrat moo ko jiite, président cour d'appel moo koy nommé. Kooku nag, yeneen ñaari magistrat dañ koy toftal ci moom pour ñu jàppale ko. Naka noonu, ci commission bi am na yeneen représentant yoo xamante ni représentant Sénat bi la, naka noonu itam représentant chaque liste boo xamante ni mi ngi ci compétition ci local yi. Code électoral bi jox na leen nag droit ngir ñu assister ci réunion yi commission bi yépp, waaye nag duñu bokk ci délibération finale bi. Ci wàllu liggéey bi, commission bi nag dina examiner procès-verbaux yépp benn par benn, bureau de vote par bureau de vote, te am na pouvoir ngir rectifier, annuler wala redresser procès-verbaux yi. Liggéey bi bu jeexee, dañuy génne benn procès verbal gannaaw délibération yi, ñu afficher résultat yi, ñu proclamer leen. Loolu nag ñuy koy xaarandi au plus tard vendredi ci minuit, ajuma ci minuit. Ci loolu nag, procès verbaux yi dañ leen di jël jox ko greffier en chef tribunal d'instance ngir mu garder leen. Bu fekkee ni am na contentieux, bu fekkee ni am na ñoo xamante ni d'accord ñu, dañuy mën a saisir cour d'appel du ressort, daanaka cour d'appel boo xamante ni contentieux bi foofu la amee, ñu saisir ko, kooku dina trancher. Bu fekkee ni d'accord ñu, dañuy dem Cour suprême, mooy juger en dernière instance.
Mohamed Ali mu baax. Woote nag liñ ci nemmeeku moo di ne PDS fësu ci daan nag ñoom amoon nañ ñi ay mbër, waaye daal nañu meloon melatuñ ko. Loolu nag mooy nemmeeku di PDS bi nga xam te ne léegi nag tekkeetul la mu tekk woon ci wàllum politique. Ay nit ñi gës ci wàllum politique ne depuis Ablaye Wade daal xaw a jël tuuti recul ci parti bi, dañ gis ne PDS dafa dellu gannaaw. Abdou Diouf Junior.
Gis nañu ci réseaux sociaux yi ak ci yenn bërëbu tasukaayu xibaar yi ay nataal yoo xam ni ay doomi aadama la yu tëdd jaaxaan ci suuf si. Gis
Ñuy jégalu kon du élément boobu Abdou Diouf Junior bi yoon ni muy wax mooy wàllum politique ak PDS bi nga xamante ne seetlu bi moo di ne dafa dellu gannaaw ndaxte seen résultat yi ci local yi demewu ni. Ana lan moo ko waral? Ñu seen xel màcc ci wàllum politique di ci defi njàngat Abdou Diouf Junior. Abdou Diouf Junior jàppandiwul, kon daañu si dellusiwaat ci suñu yeneen i xibaar. 20 minutes moo tegu ci na.
RFM, rajo askan wi.
Wax ci leneen mu jëm ci wàllum wér-gu-yaram ak tolluwaay mbas mi di coronavirus. Fi mu toll nii nag, quatrième vague bi nekk ak Omicron, nemmeeku bi moo di ne jamono ji nag cas yi mi ngi wàññeeku, wante nag li ci waroo gi ci am moo di ne nit ci ñàkk seen bakkan day gën di yokk. 20 nit ñàkk nañ seen bakkan ci genn semaine rek. Awa Mbaye.
Ci jàngoroy mbas mi mi ngi wàññeeku bu ñu ko xoolee ci jamono yu mujj yi, ba tax directeur de la prévention di docteur Mamadou Ndiaye di natt tolluwaay feebar bi fiñ ci toll ni tembe ci ñeenteelu wàgg bi mooy mi ngi wàcc.
Li ñu mën a wax mooy que ñeenteelu vague, cas yi ni mu jolle woon mu ngi commencé wàcc ndànk-ndànk. Loolu moom ñu ko, mais nag peut-être que dañ ci xaw a maandu tuuti parce que 2 semaine rek la ñu mun a constater que ni muy wàccee xaw na am solo. Lu ñu mën a jàpp daal mooy que fu ñu toll nii mun nañu gis ne que cas yaa ngi wàcc.
Cas yu bees yi bariwul noonu, waaye limub ñi ñàkk seen bakkan mi ngi commencé di yokk. Docteur Mamadou Ndiaye nag di wax lu ko waral.
Lii am ci mbas mi, liñ ci remarqué toujours que cas bi du yokk rek décès yi, mooy maanaam ñi génn àdduna commencé di am, déedéet. Cas bi su yokkoo toujours dañuy dem ba ay 3 wala 4 semaines après la ñuy commencé, parce que nit ñi dañuy feebar di gën a di kii ba commencé sonn, ci la ñuy commencé gis yenn cas yi, yenn cas yu gën a metti yi, yenn cas yu grave yi, et cetera, ba décès yi commencé am. Malheureusement loolu la ñuy constaté actuellement. Loolu li ñu ci mën a jàngat mooy que feebar baa ngi fi.
Naam sax Omicron ci waxtu wi moo ëpp ci réew mi jëm ci wàllante bi, waaye docteur Mamadou Ndiaye ne bu ñu fàtte ne Delta mi ngi fi, jugewu fi.
Omicron bi mu ngi fi, mais que même Delta bi ñuy wax aussi am na ay cas. Kon nag nañu xam ne que mbas baa ngi fi toujours. Ñoom ñaar ñëpp ay coronavirus lañu, dañuy joxe feebar bi.
Ñeenteelu wàgg bi nag mel ni moo gën a lewet bu ñu ko méngaleek bi ko jiitu, waaye loolu warul tax ñu wàccee suñuy yoxoo. Fagaru dafa war saa su ne, docteur Mamadou Ndiaye di ko fàttaliwaat askan wi.
Awa Mbaye, tey nag kon 79 nit di 79 cas la ñu am. Teew nag am na ñeenti nit ñoo xamante ne ñàkk nañ seen bakkan ci mbas mi. Gannaaw wér-gu-yaram, ñu wax ci njàng mi ak ñaari syndicat yi di SAEMS ak CUSEMS. Ab doxum ñaxtu lañ fas yéene amal 17 ci weeru février bi ñu dëgmal, di 17 février, ci Ziguinchor. Ñi wéy di sàkk ci nguur mu sàmmonteeg déggoo ya ñu xàttimoon ci atum 2018. Ay laata loolu nag, ñaari syndicat yi daañu tàmbali suba seen juróomeelu plan d'action. Dañ ciy déglu secrétaire général adjoint bu SAEMS, El Hadj Malick Youm.
Li ñu seetlu nag mooy nguur gi, bi ñu tàmbalee xeex ba léegi, ñoom dafa mel ni daal yitteluñu li nga xam ne nii moom lañ leen di laaj ñu def ko, muy jëmmal li nga xam ne nii xaatimoon nañ ko à la date du 30 avril 2018, muy déggoo yi ñu déggoo woon. Ñoom li leen yitteel mooy leneen, comme ni ko ñëpp gisee depuis quelque temps sax. Ñun dañu seetlu ne amuñu interlocuteur, ndax koo ci gis, muy directeur national ou muy ministre, ñoom ñëpp ñu ngi nekk di battre campagne, dem naan dañuy wuti pour ñu fal leen ci seen gox goxaat yooyu, bugg a boole liggéey boobu ak liggéeyu ministre, nga xam ne loolu sax du nekk source d'efficacité parce que ay cumul de fonction la doon. Léegi nag ñun li ñu décidé am ñun waa CUSEMS mooy dañuy wéyale xeex bi. Ni ñu koy wéyale nag mooy dañuy lancer suñu sixième plan d'action bi nga xam ne dina tàmbali incha Allah bu subaa. Àllarba lañ koy nas. Àllarba boobu noonu dañu wax ne dañuy def ay assemblée générale, maanaam ay ndaje yoo xam ne day am ci IEF yëpp yi am ci Sénégal. Ñuy ñaan jàngalekat yëpp ñu ñëw fekk ko ndax ñu waxtaane ngir xam ni ñuy wéyalee xeex bi. Te suba sa muy alxames tamit dañuy defaat débrayage li ko daggee 10 heures, nga xam ne dañuy wax jàngalekat yëpp ñu dakkal njàngale mi, ñibbi seen kër. Te gannaaw suba sa nag muy ajjuma dañuy wax ne jàngalekat yëpp bu kenn dem l'école, nga xam ne nii école bi moom du am benn jàngalekat bu fay dem, kenn du fas xànc ak morom ma, ñëpp toog seen kër. Léegi nag bu ñu jógee ci loolu, muy nga xam ne mooy lii am ca semaine bi, semaine ba ca topp ñu ne jàngalekat yi, comme niñ ko defee woon Thiès, ñëpp rafetlu ko, muy doxu ñaxtu bi nga xam ne nii dafa réussir woon, dañ koy def defaat ko nag Ziguinchor le 17 février 2022.
Donc ñuy ñaan jàngalekatu Sénégal yépp ñu ñëw bokk ci.
Mu ne woon El Hadj Malick Youm, di ñaareelu njiit bu SAEMS, di genn ci syndicat jàngalekat yi. Ñoo waa CUSEMS kon di tàmbali seen juróom benneelu plan d'action suba ci àllarba ji. Grève yooyu syndicat jàngalekat yi di grève, élèves yi naqarlu ko. Ñoom nag nee neen dañoo maar ci grève yi dul jeexal. Li ñu bëgg mooy ñu ñëw ci classe yi jàngal leen ndax ñu mën a xam dara. Tax sa Mbuur sax élèves yi tey ji tàmbali leen grève 2 fan. Abdourahmane Diallo.
2 fan yi nga xam ne fas yéene wuñu ko jàng, élève département bu Mbour yi loolu la ñu daal di décréter. Élèves yooyu nag di xam le ni grève jàngalekat yi doon na li nga xam ne lu leen sonal la. Saliou Diagne, kenn ci élèves yi nga xam ne ñoom ñoo jiite grève yi.
Le problème en est que depuis ouverture des classes, professeur dañoo nekk di grève ñoom. Mais li ñuy grève ñoom sax nag ñoom la concerné ñoom. Mais ñun tamit dañoo am suñuy droit. Dañuy ñëw école une semaine, pendant une semaine benn cours ñu def wala ñaari cours. Professeur des fois dañuy ñëw dugg classe, def lu leen neex, rappel la pare toog ne duñ def cours.
Élèves yi nga xam ni ci ay collège, lycée wala boog école primaire yu nekkee ci commune Saly, Mbour ak Malicounda jàpp ni jamono ji seen avenir ci xottu gerte la nekk.
Suñu parents dañoo andi école pour ñu jàng si. Ñu fay suñu xaalis te ëllëg avenir dëkk bi ñun la. Xam nga te noté aussi baaxul. Devoir yi ni ko programmé baaxul.
Élèves yi nekkee ci département du Mbour di ñaax nguur gi ak jàngalekat yi ñu toog waxtaan ngir coowal école bi ñu saafara ko benn yoon. RFM Mbour, Abdourahmane Diallo.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew, Georges Déthié Diop lañ ci àndal. Georges, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou.
Li ci gën a fës di coup d'état ba am te Burkina Faso, ñu bëri nag yëkkati seen kàddu di ci àddu.
Mbootaayu xeet yi, États-Unis, Union européenne sakku ci militaire ñu bàyyi ci saasa Roch Marc Christian Kaboré. Njiit réew France di Emmanuel Macron moom itam ñaawlu na putsch boobee. Président Roch Kaboré nag ba léegi xamuñ fan lañ ko denc. Ci ab déclaration bi ñu def démb ca télévision ba, militaire ya dañu ne ci mbir ma am deret tuuru ca te buñ xataaluñ kenn ci ñi nga xamante ne teg nañ leen loxo, ñu yóbbu leen ci ab bërëb bu sûr, te nag dañoo samoon teg seen àq ak seen i yelleef. MPSR di Mouvement patriotique pour la souveraineté et la restauration moo nekk jamono ji ci boppuk Burkina Faso. Kaka jiite moo di colonel Paul Henri Sandaogo Damiba. Moom nag la ñu dénkoon ci weeru décembre gi ñu weesu kaaraange gi ca Ouagadougou. Télévision publique ba nag di RTB siwal ab leetar wa nga xamante ne ñu ne président Kaboré moo ko signé ci loxoom. Ci leetar boobee mu ne déposé na démission ndax intérêt wu dëkk ba ak li nga xamante ne moo fay xew dimanche ba léegi. Président Roch Kaboré ci ab tweet bi ñu siwal démb, moom itam woo ñi nga xamante ne ñoo yor ngànnaay ngir ñu delloo ngànnaay ndax intérêt wu dëkk ba, ngir ñu gën a suqali li nga xamante ne moo di démocratie foofu ca Burkina Faso.
Ca Mali lañ jëm léegi. Ñi nga xam te ne ñoo soldaar ya ngàkk nguur ga di sàkku ci réewum Danemark mu jëlee fa soldaar yam fa yebal bu yàgg.
Ñu ne sax dañoo bëgg ñu jël leen ca saasa. Gouvernement bi xam leen ni ci ab communiqué bi nga xamante ne lii nañ ko ci télévision nationale ba démb, siwal ko itam ci réseaux sociaux yi, ne déploiement boobee niñ ko defee moom nangu ko woon ndax joxeegul woon ab accord am. Ay bés gi ñu weesu nag, Danemark dafa xamle woon ni lu toll ci 90 soldaaram egg si nañ foofu ci Mali, fas yéene bokk ci groupement bu tugal gi boole ay force spéciale di Takuba te France moo ko initié.
Ca Soudan foofu nag, askan ba léegi ñi nga taxaw temb ngeen ñi ñaawlu soldaar yi nga xam ñoo defoon coup d'état jël nguur ga.
Manifesté yi di woy, benn amoon na demu ca Xartum di capital ba, waaye nag ay bakkan rot nañ ca ndax jàpp nañ ni ñi yor kaaraange ga dañoo faat ñetti manifestant yi doon bokk ci yooyu rassemblement. Comité central des médecins bu Soudan ne manifestant bu njëkk ba ñu faat te xamaguñ kan la, ab bal lañ ko dóor ci dënam bi. Biñ ca noppee nag, médecins yi xamlewaat ni ñaari nit, ñaari manifestant ñàkk nañ seen bakkan ci manifestation yooye. Ca beneen côté ba nag, waa police xamle ni benn haut gradé la ñu jam paaka mu dee te ay manifestant ñoo def lu ni mel. Jeexale kook Russie mi nga xamante ne dugal na opposant bi di Alexei Navalny ci liste terroriste ak extrémiste yi. Alexei Navalny ñu ngi ko tëj kaso ëpp na at tey. Kenn ci ñi ko jege di ab jigéen di dem làqu ji ca beneen réew.
Di Lyubov Sobol, moom itam dugal nañ ko ci liste terroriste ak extrémiste yu service renseignement bu waa Russie.
Jaajëf Georges.
RFM.
Seen savon yi di créole, docteur Touraay, NSIA Santé Famille ak NSIA Auto ak seen gamme Opalia ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Waa kër Macky Sall yi di waa Benno Bokk Yaakaar ak seen jël bu rëy bi ñu daanu ci local yi, moom la ñëpp bëgg a xam li leen ko teg. L'Observateur xëy teg ponk bi, teg ci di ci waxtaan ak ñu seen xam-xam màcc jëm ci wàllu politique. Bokk na ci ñoom Moussa Diaw, di docteur ci wàllu science politique, doon nit enseignant chercheur ci université Gaston Berger ba ca Saint-Louis. Li mu leen wax bokk na ci ne defetu Benno Bokk Yaakaar bi kenn ëppale wu ci Macky Sall, ndax moom moo tëgg liste yi, def investiture yi, bu nuppi seetaan liste parallèle yi am ci waa këram yi. Ñu ne bu dee ko perte, Macky Sall sanctionné la na njëkk ci boppam. Ci xët mu njëkk journal L'Info, moom professeur Moussa Diaw moo fa nekk, moo ki kàddoom yu muy waxee ne li dal waa Benno Bokk Yaakaar, vote sanction moo leen ko jural. Gis na ne kii di Macky Sall nu muy jugaatee ci wàllu politique dina ko jaaxal. Waxi troisième mandat booy boo mu bañ koo jëme kaw, ndax askanu Sénégal génn nañu ci moom ba wan ko ko muy gis. Le Quotidien nañu li ko rey rayaale aw ñoñam ba ñu dee moom Macky Sall moo di aw doxalinam, ndax bari na ci réew mi ay mbir yoo xam ne askan wi dañuy taxaw di xaar mu létt leen ca baa mu firi leen ca, te du ko def, du ca nangoo wax lu leer. Libération dañu xamal ci xëtamu njëkk ne fi ñu tollu tembe, ñoom waa Benno Bokk Yaakaar ñoo ngi ci guddi gu bët setagul. Yéenekaay bi indil ñu commune ak département yu bari yu ñu téye woon te mu rëcc leen ci élection locale yi. Poñ se mburoog sow gi Idrissa Seck ak Macky Sall di bàkkoo, Tribune nee nañu bu doon nit njaaye ki noppam la, ñu ne mi ngi ci diggante dund ak dee, dans le coma, ndax Idrissa Seck waa kees rocci nañu confiance bi ñu ko joxoon. Journal bi gis na it ne bukki bi fi màttoon Abdoulaye Wade mooy bëgg a màtt Macky Sall. Firnde li moo di li ñu gis ci élection locale yi. Lise ko nañu ndaamal Kajoor di Idrissa Seck, njiital Conseil économique, social ak environnemental, nëgëm Yàlla rek te xam ne kees moom ci rëcc ko la jëm, ne candidat yamu sampoon ca kees nord, ca kees est ak ca kees ouest, tendance yi wane nañu ne perte nañu. Ba ci ville bu kees sax, Yankhoba Diattara ma mu fa investiroon, kii di docteur Babacar Diop pëtëm na ko fa pëtëm yu rëy. Li rëy source waa nee nañu moo di waa Benno Bokk Yaakaar ñi mel nañu tàggoog seen sago, ndax ak ngàdd wu rëy wi ñu leen dóor ci élection locale yi terewul ba léegi ñoo ngi wéy di yuuxu ndam ci réew mi. La Sénégal ne ko nee nañu ci 10 région ak ñeent yi am ci réew mi, ñoom waa Benno Bokk Yaakaar ñoo gagné ci 10 yi. Vox Populi xamal ñu ne démb ci lañ doon def ab déclaration de presse, ñoom waa Benno Bokk Yaakaar ci la ñu waxee ci seen làmmiñu bopp ne fépp ci réew mi ñoo fa gagné. Ci 10 région ak ñeent yi am ci Sénégal ñoo gagné 10 yi, ci 30 département ak ñeent yi am ci réew mi ñoo gagné 39 ya. Nee nañu Ndakaaru rek ak Ziguinchor ak Kaolack ak Diourbel daal lañu nangu ne perte nañu ko. Sud Quotidien nañu waa Benno donte daanu na it nanguwuñu xalangu. Ki dóori adversaire am ba ñu xalangu mu leen di diri, Vox Populi nee nañu mooy Cheikh Omar Anne, moo gañewaat Njum, roppi fa gaañe lu bari, romb leen fa ak doole. Lii Quotidien nañu 75% la Cheikh Omar Anne gañe Njum, dëlee na làpp magum gañe, ndax ci 6946 nit ña fa woote, 4990 yëpp moom la ñu wooteel. Tribune nañu Ceerno de Njum gi ñu koy bàkkee moom Cheikh Omar Anne dëggal na ko ci élection locale yi, wane na ne le maître de Njum moom la. Journal L'Info moom it xëy di ñu dëggalal xibaar bi. Wolof yi ne bu yàpp yëpp mel new res paaka du ci amu yoon. L'Observateur di ñu wax ne bu làmbaay ñaawul ca Bawal, na ko waa Benno Bokk Yaakaar santé ñu mel ne soxna si di Ami Mbacké, présidente réseau des femmes du Bawol pour le développement, ndax moom DAGE bu ministère de l'Emploi, askanu allié gi ñoo ko delloo njukkal ci ni mu leen dëkkee taxaw. Moo tax keroog ca bésu boot ba ñu taxawu ko ba làmbaay ñaaw fa. Réew mi Quotidien nañu ñoom waa Benno Bokk Yaakaar am na ci ñoom ñu góorgóorlu ba gagné seeni gox, waaye booy seet seen victoire yi défaite la gën a niru. Victoire rek la askanu Sénégal di xaar ci équipe nationale football bu Sénégal. Soleil national nañu waxtu wane li ñu mëne jot na ci ñoom gaynde yi tey jii ci huitième de finale bi ñu war a football seen digg ak Cap-Vert bu 4 heures ci ngoon jotee. L'Observateur nañu football lu leer, gagné Cap-Vert, jàll ci quart de finale yi, loole rek mooy li ñu xaar ci Aliou Cissé ak i gaayam. Record yéen kay ne leen luy jot jot na, xiiru leen nit ñi gis. Stade yéen kay nañu ñoom gaynde yi bu ñu bëggee am yaakaar ñibbisi ci réew mi ak coupe bi, il faut que dañuy bàyyi nelaw yi te yeew.
Seen savon yi di créole, docteur Touraay, NSIA Santé Famille ak NSIA Auto ak seen gamme Opalia ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu koy gërëm moom Mamadou Mouhamed Ndiaye dañu jàngal ci li ci yenn kaay. Kon mbokk yi, foofu leen yem ak yéen ci xibaar yi. El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, ànd ak Abdoulaye Diop ci machine bi, Ibrahima Ndour ak Aliou Ba ca production, Yacine Pouye ci digital bi. Ci kanam tuuti yëgle yi ak tàgge yi ak soxna Aminata Law. Laata loolu, dañ ko defee saa su ne, journal de la CAN, xibaar ñeel Coupe d'Afrique bi ak Soda Thiam. Jaajëf ñeen ak jàmm.